Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi nga xam ne moom liberté, yàlla na leen suñu borom may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñuy daw may suñu wéy dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek ak toujours contentement di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, actualité avant, pendant, après, waaye ñëpp ñoo xamante ne ni ci làmb lañ bokk. Tey nag ku gis ki ma toogal xam ne toogal naa ndaanaanu làmb, waaye toog naa ndaanaanu ñaankat. Nee naa leen du ko bees ci fii ci xam ne mooy suñu plateforme yi, muy Ñas borom Gasek, Ñas Teraanga, macha Allah. Nee naa la muy kenn ci li nga xam ne mi ngi koy def. Ku ne xam na ni dëkk baa ngi yëngu ci butéel yi, dëkk baa ngi yëngu ci li nga xamante ni mooy fas yi, waaye dëkk baa ngi yëngu ci li nga xam ne mooy noot bi, ndax tubaab maa fekkee la bëgg, macha Allah. Gis nañ ñi nga xam ne la koy doxee, waaye démb muy bés bu mag di li nga xamante ne ni mooy Albourakh Production woon ñu arène nationale ci diggante. Gis ngeen làmb yi, ne woon naa leen le 16 làmb dina dekki. Ku nekk gis na démb arène nationale ni mu demee, macha Allah. Ñu leen di féliciter bu baax a baax ci journée bi, di encourager mbër yi nga xam ne ñoo ñàkk, mais di féliciter ñi nga xam ni ñoo am ndam démb. Kii ma toogal, rawatina ci Ñas ngi indi, moo indi borom victoire bu rëy bi muy Liss Ndiago. Ku nekk gisoon na chronique yi nga xam ne jotoon na am ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Lac Rose, waaye chronique yi nga xam ne jotoon na am ci diggante ki nga xamante ni mooy Bulldozer ak ki nga xam ne mooy Ndigal, macha Allah, suñu borom may leen ndam. Ñuy encouragé Ndigal bu baax a baax a baax, di encouragé ki nga xam ne tamit mooy Lac Rose. Ay ci sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ñu waxtaanee.
Waaw, rabbi salli sadri wa yassir li amri wa aqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp ci biir réew mi ak biti réew mi, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu seen site yi Jandeer TV ak Sunu Xalaat TV ak Pokola, mooy ñetti site yi nga xam ne ñoom ñoo ma tiim. Ma leen di ñaanal ñu dem ba doon ay télé télé ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi rek te am jafe-jafe wala jafe-jafe wéradi ak wér-gi-yaram, yàlla na la ko Yàlla sàmm saafaraal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy ñaanal képp koo xam ne tamit noonu lañ koy ñaanalee képp ku nekk ci lalu hôpital ak képp koo xam ne caabi da laa féete ginnaaw. Waaye di barkeelu rek di wax ñi ngi seenu weer boo xam ne mooy weeru koor, ñu koy xaar di ci ñaan, di ci barkeem nag ñu ciy ñaan jàmm ci biir réew mi ak biti réew mi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi sa rawatina moodu moodu yi, rawatina ñi ne Amérique, ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe yi nga xam ne jafe-jafe la ci biir réew moomu, Yàlla teggil leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy félicité nag Alburax démb ci bisam bi, waaye di encouragé tamit mbër yi ci am ndam, waaye di wax nag di wax yeneen mbër yi nga xam ne ñoo ñàkk, Yàlla moo leen xañ, ñi dem wuti te xam ne ay xale lañ. Làmb noonu la, da ngay wuti tey nga am, suba nga ñàkk, noonu la, noonu la.
Dëkk bi yëngu na de, fas yi génn nañ ci fas yi, léegi bouteille yaa ngi def ravage.
Waaw, fas yi ak butéel yi ba tey ñooy ànd. Fas yi ñoo doon dem, mais ba tey ñooy ànd encore, parce que fas yi tamit soo gisee ñu yokk ci butéel yi mooy am na ñoo xam ne ñoom mënuñoo takk. Léegi nag comme ñëpp mënuñoo takk te mënoo defal ñi bàyyi ñi, nga def fas yi def butéel yi, ñi mën a naan naan, ñi mën a takk takk. Loolu moo waral ñu def fas yi def butéel yi. Butéel yi nag 1 litre la, 1 litre bi traitement la, 11 jours lay doon. 11 jours lañ koy jël, kaasu ataaya lañ koy jëlee. Waaw, boo koy jël ba 11 jours yi mat, lépp loo xam ne wàllu néew kàttan la bu nekkoon ci yow, Yàlla dina ko saafara ci kàttanu Yàlla.
Retour yi nga xam ne butéel yi ñu ngi koy def.
Waaw, retour yi moom macha Allah, ndax tamit doomu aadama yi ñi ngi lu ñuy gis seen lu ñu gis seen bopp rek dañ la ciy baax jox defaat retour. Bu baaxee dañ koy wax, bu bonee dañ koy wax. Am na ñoo xam ne duñ yem ci woola, dañuy duggaat ci internet bi waxaat ko. Kon tamit loo ci lu ci waay di def rek na nekk loo xam ne lu am solo la wala lu baax la. Loolu moo tax retour yi di am so di baax, parce que nit ki tamit bu gisee boo ko joxee loo xam ne li nga ko jox amal na ko njariñ wala amalu ko njariñ, bu ko amalee njariñ da koy wax, bu ko amalu njariñ da koy wax. Loolu la, waaw.
Sëñ ma ñëw ci li nga xam ne mooy xam-xam. Muy livre bi nga xamante ni génnee nga ko, bind ko.
Waaw, loolu téere la rek boo xam ne dañ ko def ci wàllu xam-xam, tënk ci nag asraar, elmu nujum ak elmul ramli, di ci jàngal ñi nga xam ne dañu doon ay tuut tànk te bëgg xam-xam te seen moyen mayu leen yenn yi wala mënuñoo génn. Ndax jamono ji gis nga fi mu toll, da ngay gis nit nekk nit këram doon xale bu ndaw yor bëgg yor ndeyam ak baayam, du am jotu génn dem gëstu ji xam-xam. Moo waral ñu bind téere bi pour yombal njàng mi rek. Bu ko defee ki nga xam ne nii te moom soxla na téere bi, 5000 lañ ko koy weccoo. Bu ñëwee Bu mënee jot téere bi, bu ko jotee pour mu jàng, njàng mi day yomb ci moom lool lool lool. Loolu moo tax ñu bind ko.
Ndax téere bi mën na def li nga xamante ne moo nekk ci Niass, mën na ko def ci nga xam ne bëgg na utiliser téere bi pour mel ni?
Waaw, li nu mel nag du yomb, parce que tamit lépp loo gis ci kaw xam-xam dafa am yoon bi ngay jaar ba am ko. Ñun ginnaaw bi ñu gës, bi ñuy gës, laataa ñuy jàng xam-xam, suñ biir kër amoon na daara, fa lañ doon jàngee alxuraan. Génn dem jàngi feneen, jàngi jàngi wër a wër bay bëgg dee. Waxuma ci wàllu xam-xam, alxuraan rek laa la wax. Suñ biir kër lañ jàngee ba sori, ba toll ci yenn état yi, àndoon ak suñ benn papa, ñu koy nuyu bu baax, muy papa Moussa Niass. Mu yóbbu ñu fu ñuy wax Fuuta, dëkk bu ñuy wax Aram, ñu jàng fa xam, jàng fa alxuraan, ñibbisiwaat, demaat Ndar di jàng ci Oustaz Malick Kambel, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekkoon Ndar, fa lañ doon jàngee alxuraan. Ginnaaw bi ñu Yàlla defee nag ñu jàng alxuraan ba pare, ci lañ dugg ci wàllu xam-xam. Gannaaw bi ñu bokkee fu baax ba pare, loolu mën a limal ci ay coono yëpp ñu daj ko ci njàng, daf ñoo war, parce que bu Yàlla defee nga bokk fu baax, ñu doon ay sëriñ wala ñëpp doon ñu leen di tudd tamit, pour nga doon ni ñu mel, da ngay def li ñu doon, mooy nga jàng ba pare doog a mën a jël ci seen barke. Loolu moo waral ñu jàng xam-xam ba mën ko, ba mën cee bind. Waaye nag du tee nag nit ki ci boppam bu bëggee mel ni ñun, bu ñëwee, buñ solee li buñ defee ci moom li nekk ci téere bi, am na yeneen fànn yoo xam ne buñ ko yokkee ci moom rek de bu dina mën a liggéey li mu bëgg a liggéey.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy démb. Ku ne gis na ni Liss Ndiago ni mu ñëwee ci làmb, macha Allah, confiance. Ku nekk gis na chronique yi nga xam ne doon nañ ko def fan yii, fu muy jaar Lac Rose, bu dee xeex moo ko ëppale, bu dee bëre moo ko ëppale. Mais ñu waxtaanoon ci nga ni maa ngi ci liggéey te bu ma ñëwee dinaa am lu may indi. Tey mu ñëw indi li nga xam ne moo gën a yomb ci làmb ji, muy dóor mu daanu.
Waaw, xam nga démb ba bi ñuy départ maa ngi leen koy wax, dama ne leen su ngeen ma téyelee coow li rek ba kenn coowut ci seen biir rek, li ngeen bëgg di ngeen ko am, di ngeen sibile bu ngeen di ñibbisi. Ndax làmb tamit baaxoon na coow, mais làmb baaxowul coow ci benn côté bi. Yàlla dimbali ñu ñu am ndam, ñuy encouragé Lac Rose di ko wax ne làmb tamit noonu la, te ki ko daan war na ko daan, ndax yaafusul dafa bëre ba daanu. Liss tamit ñu koy wax ndam li yàlla na ko jig, yeneen topp ci, parce que tamit moom it xale bu neex a ñaanal la, ku dégg ndigal la te day déglu. Ndax man tamit bi ko Yàlla indee ci samay loxo ak tey, man jéppiwu ma ko quoi, mooy waaye moom jéppiwu ma, waaye man tamit jéppiwu ma ko. Ndax li ma warloog moom dama koy def, mais moom tamit li mu warloog moom bàyyiwu ko benn yoon. Waaw, loolu la. Mais nag kenn comme lambi démb ji, comme li nga wax rek, dóor mu daanu moom mën na cee am. Man séentu woon naa ko ci.
Dóor mu daanu.
Waaw, séentu woon naa ko ci daal. Parce que tamit xam nga làmb moom dafa am ay détails, dafa bëri ay détails. Moo tax bu la nit ñi di séentu fenn fi, bul waxee foofu. Moo tax bëriwuma ci woon sax ay wax ci dóor mu daanu bi, parce que am na yoo xam ne da nga koy xam, mais da nga koy bàyyi. Am na ci ñoo xam ne di nga leen ko wax, am na ñoo xam ne da ngay taxaw nga waatal leen lii. Ba ci maga rakkam, magam bi toogoon ci meekaay démb ci bi ñuy dugg ci bunt bi, dañoo xawoon am ay coow tuuti, yàgg nañ ci bunt bi. Daam moo waroon, moo daan toog ci meekaay, toogul ci meekaay. Lu tax toogul ci meekaay mooy dafa yéex a ñëw dugg. Léegi Samuel moo dugg toog ci meekaay, woo ma ba ma ñëw, pour man sax leneen la may doy, mu ne may ndax fiñ làmb ji leer na comme li mu leere woon. Ma ne ko ba léegi soppeekul, te bu soppeekoo rek dinaa la ko wax.
Waaw, ndox yenn saa yi nit changé ku toog ci mikaay, ñu ne du yoon parce que kii jiguñu wala kii waru toog ak yooyu, kon yooyu dàqul dara ci làmb.
Waaw, xam nga lépp loo gis rek ay tegtal la, te tegtal yu ci bëri nag bataille psychologique da cee bëri. Gis nga Yàlla bu la naree may, li nga daan def pour ñàkk sax boo ko defee da ngay am. Muy ànd na ànd ak ndimbalu suñ borom rek te Yàlla war laa may. Waaye nag mbër bu pour mu war a ngemb ba doon mbër pire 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 pire, lépp luy sensé ci moom suy soppeeku da koy yëg, parce que mbër nag, Liss nag mbër la, mbër mu mat mbër la maanaam car. Mais lu tax ma ne la mbër la mooy mbër la moo xam ne moom ci boppam rek am na taxawaayam boo xam ne ni bu ko taxawee, boo seetloo, boo yaakaarul da nga yaakaar ne moom mën na ngemb boppam. Waaw, moom day mottali sëriñ daal. Liss day mottali sëriñ.
Ndax ñaanaloon ko ci digganteem ak Lac Rose yomboon na? Parce que li ma la waxoon ni naa la Lac Rose day takkee ngeen ba faas, te gàllaajoo gàllaaj yu ci bari foofu la juddoo, yu ci bari fa lañ ko njëkk a gisee ci làmb. Ñu ëmb ko indi ko, est-ce que début bi méttiwul woon?
Waaw, man de waxoon naa ko barki démb ci sama benn sortie, nee naa leen ku ma ëpp xam-xam topput Lac Rose. Waaw, wax naa leen ko, ku ma ëpp xam-xam topp ko ci sëriñ ñi koy topp. Waxuma, xam nga ñaan dafa bëri ay yoon. Ñi koy topp ñëw stade laa wax. Man gisuma ci làmb ji koo xam ne nii ma ngi topp mbër di ngemb mbër, takk ko indi ko stade, ku ma ëpp xam-xam ci làmb.
Kon Démb waa Fass bi ñëwee sa xel dafa dal.
Non, pas waa Fass yi, ñëpp laa wax bokk. Maanaam sëriñi làmb, làmb bokk, làmb ñi ci biir làmb ji tout. Baw ma A ba Z laa wax. Ku fiy takk, ku fiy jiital mbër, ëpp.
Ma xam-xam, mën nga ma ëpp xaalis, ëpp ma tur, mais ëppoo ma xam-xam. Ndam nag Yàlla moo koy joxe, mais mën nga am xam-xam ba dee te amoo sens ci làmb. Comme ni mbër yi mën a, des fois da ngay gis mbër, xam nga, comme tey exemple bi ma lay jox, Tidiane Faye dafa mën a bëre ba dee. Voilà, des fois da ngay gis nit ki am xam-xam te du am sens. Loolu day am. Mais nit mën na ma ëpp xam-xam fu mën na ma ëpp tur fuuf, ma ëpp ko xam-xam. Mais ñi fiy topp mbër fii ci làmb, ci arène bi nii, aw gisuma fi ko ma ëpp xam-xam, amu fi. Non, non. Képp ko ci wax, man boo waxee rek damay xam ndax am nga xam-xam, parce que xam-xam du nëbb. Xam-xam, ki bëgg a wane boppam su amee xam-xam da koy wane. Waaw, loolu la moo tax ma ne la xam-xam gisuma ko ma ko ci ëpp. Moo taxoon ma ne Lac Rose ñi koy topp ñëpp gisuma ci ku ma ëpp xam-xam. Fass nag dëgg la, ñi daan topp magi Fass yi daan topp ñooñu ñu daan ñu ko daan ñi daan topp mbëri Fass yi, ñu doon dem ci sëriñ rek ñaanlu ji. Pas dañoo nekk biir Fass topp Fass, déedéet. Dañuy dem ci sëriñ rek ñaanlu ji. Ñun ñëpp loolu la. Man nag amul kenn koo xam ne nii man damay dem ci moom ne ko defal ma lii, defal ma lii. Man lépp maa koy defal sama bopp. Man lépp sama néeg laa koy defee. Waaw, mën naa toog ci biir fi mbër mi di ngemboo sax, sama xel dem ci dara, ma toog fi ma toog, jël sama big ak sama fooy bind ko. Waaw, bind li may def, li may def. Waaw.
Bi ñu gisee li nga xamante ni mooy Lac Rose daw xërxërto yóbbu ko ci saako yi, wetu saako yi, ñu ne làmb ji fa lay jeexee boobu, loo yëg?
Waaw, non, xam nga làmb ji, boo seetee man bi may dugg ci biir arène bi, bu fekkee ñi nekkoon ci biir stade bi ñu ngi seetlu, man tibb naa suuf bees ko ba xam fi vent bi jëm, ma ne leen yóbbu leen foofu ngeen teg fa bagage yi. Côté bi ñu tegee woon bagage yi, côté boobu làng googu la Lac Rose daanoo. Ñun nekkuñ dañuy làmbatu, li ñuy def dafa nekk ci suñu bopp, ñu jàng ko ba xam ko, di ko yëg ci suñu yaram nag. Duñ du lépp lu ñuy def rek am na fuñ ko teg. Waaw, lépp lu ñu def rek am na fuñ ko teg. Waaw, boo seetee tamit loolu lañ ko wax. Kon tontu sos tamit ko aussi noonu la woon. Li ma ko wax, bëre làng la, bul nekk foo xam ne nekkul loo xam ne loolu samay waruma ko wax, parce que ay coach sam ñoo ko war a wax, bëreel nii, bëreel nii. Mais ñun tamit des fois dañuy am benn part de responsabilité, parce que lépp lu lay dooleel, côté bi mu féete nga féete fa. Parce que lépp loo gis, xam nga lis daan def ay tojtal ay lépp ci ngembam, mais démb gisoo ko, andiwoo ko, parce que heure bi ñu sifflé làmb ji moo tax. Waaw, heure bi ñu sifflé làmb ji moo tax. Moo tax ñaari ña li ñu doon liggéey lépp, liñ ko liggéey ci ay sarax lañ ko liggéey.
Su ma ñëwee ci combat bi nga xamante ni mooy Bulldozer ak ki nga xam ne mooy Ndigal, Bulldozer daa changé démb ay débat démb.
Waaw, Bil nag day nit koo xam ne moom su may wax ci moom jarul sax may sori, parce que ñëpp xam nañ ma ak moom ba pare. Ndax sama jarbaat la. Beneen bi ci topp, soo gisee nag moom muy sama jarbaat, waroon a bëre démb, dew ma këram, ma dem kër Liis, luñ waxtaan ba déggoo la. Barki démb bi soo ñëwee wax naa ko ko, nee naa ko man du ma mën a ñëw. Lu tax du ma mën a ñëw mooy yéen samay mbokk ngeen. Liis nag dañoo dox daje, mu jàpp ma, ma jàpp ko, ma yéen ngeen comprendre moom moo gën a yomb Liis comprendre ma. Voilà, ñoom ñaar ñëpp nag ci làmb ji ñoom rek laay ñaanal bu ñuy ngemb, ma fekk ma nekk ci biir néeg bi ñu leen di ngembee, di takk, di def ko dindi, te tamit di fa wax sama wax di wéy ci biir, ci seen biir. Moom moo waral fi ma leen teg nag teguma fa kenn. Waaw, ñoom ñaar ñooñu bu ñuy ngemb damay nekk fi ñuy ngemboo, di fa def, di fa dindi. Ñu may ma loolu, du loolu loo xam ne man maa ko moom, dañ ma ko may. Daa doon cër boo xam ne dañ ma ko daggal jox ma ko. Mérito naa ko wala mérito ma ko, ñoom ñoo ma ko may. Xaw ma nag lu tax ñu may ma ko, mais nag loolu moo waral nag ma jàppee leen ni ma leen jàppee. Li nga xam ne te mooy dox ci suñu diggante. Des fois da ngay léegi nga dégg benn vocal, benn mbër mu ne ma yow da ngaa far. Non, faruma, fi ñu ma teg rek laa leen teg. Waaw, fi ñu ma teg rek laa leen teg.
Lu tax ngemb li changé démb, li nga demoon la wala?
Non, ngemb, non, ngemb bi, ngemb Bulldozer sensiwul de.
Ay bagage am bokk yenn ci.
Waaw, xam nga yokkute day am, ndax tamit ku toll ni Ndigal, Ndigal di champion, génnee école de lutte Balla Gaye, mën a bëri. Ndigal ci boppam dafa jàng alxuraan. Ndigal nit ku jàng alxuraan la, noonu nga koy gisee. Xaw ma ko nag bu baax, mais dama ko xool rek xam ne dafa jàng alxuraan, parce que yorut caay-caay ak mbër, caay-caay ak taalibe la yor. Moo tax ma xam ne jàng na alxuraan. Moo tax bi ma bi ñuy bu ñuy liggéey rek damay xam ne, parce que ku jàng liñ naan lawbe moo neex a jàng lippal, ku jàng day neex a mottali, loolu moo tax.
Kon daal xam nga fa nga ko jaar ba jaar.
Waaw, ku ci ne daal, muy Liss muy Bulldozer, ku ci ne xam naa fi nga xam ne fa lañ la mën a jaar ba ñaanal la, parce que yàgg nañ daal.
Mais fan la Liss jëm? Combat bi ci kanamam Ada Fass la wala beneen avance ngeen di laaj?
Waaw, Ada Fass moom xam naa dañ ciy teggagum loxo, ndax tamit booy ànd ak nit mu am ay part de responsabilité am ci boppam, yenn yi bu ko ci jiitu di wax, parce que bëgguma tamit di wax wax joo xam ne tey dañ naan ñas moo génn ne Liss kii lay bëre, te xam nga làmb ji dafa doy waar, ndax Liss Ndiago mi tey moo daan Lagros, te Lagros mbër mu mag la ci Fass.
Doon grand frère ci Ada Fass. Ada Fass war a bëri ak Lac de Guiers te xamaguñ luy xew foofu. Ah, léegi bu leneen amee, Liss taxaw waxee neneen, boobaa man sama wax ji dañ koy sànni, te bëgguma di wax nag ñu koy sànni. Dama bëgg man lépp lu may wax rek nit ñi di ko dégg, ñoo xam ne ñaskat li mu waxoon am na fu mu ko teg. Te li ma wax nag lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, ndax ëllëg leneen mën na xew, Liss taxaw riposte, te bu boobaa tamit dara, ndax li mu wax am na fu mu ko teg, waaw.
Tey su ma ñëwee ci li nga xamante ni xale yi buñ daanee ba pare ñëw ba ci yow, xëqatal la, yëkkati wala ba ma ñëw ànd ak yow ne victoire bi yow yaa ko moom, moment boobu lan nga yëg?
Waaw, xam nga loo xam ne du guleet du la jaaxal, parce que man loolu dama koy sóor di trop, parce que bu mbër bi bëree, bu defet amee, bu daanee rek damay daw jéem a seet fu ma làqu, parce que démb noonu lañ def, dama daanu. Waaw, sama seen bi dagg bi ma yoroon dagg ki yëpp ñëpp songa la. Loolu xër la nag ci mbër, xër la rek. Waaw, xër la, mais nag dañuy ñaan Liss nag Yàlla ndam li jëkko. Xër la daal, parce que mbër ñi ma ko def ak ñii kott la jooy, ñii wax moo tax man mbër bu mbër Liss bi mu daane ba ñibbi kër ga, toog naa lu mat minuit laa doogaa dem këram, minuit, parce que bëggu yenn kii bëgguma ko, ndax comme ni nga fesee woon ci bëccëg bi foofu ñëpp di la xool, ñëpp naan la yow bu ma la gisee sama xel dal. Kon boo fa duggaatee yeneen beneen heure bi rek day indi beneen jafe-jafe ci yow. Waaw, loolu moo tax dem naa ba nit ñi wàññeeku ma doog faa dem, waaw.
Ayca, ginnaaw bu ñu la félicité ba pare, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy comme li ma la doon wax léegi ci butéel yi, dama ciy waxaat, ndax butéel yi tamit du butéelu néew kàttan kese, am na hémorroïde, waaye hémorroïde bi amul 1 litre nag, ndax 1 litre hémorroïde boo ko jaayee nit du ko faj, du ko jëriñ dara. Li mu koy def mooy day yëngal feebar bi ba pare bàyyi ko fa ba pare te lekk nga xaalisam. Moo tax par 5 litres lañ ciy jaay, 5 litres la hémorroïde duñ ko exposé rek, da nga koy commandé ñu toggal la ko. Waaw, mais 1 litre bii nii nga gis nag mooy 1 litre néew kàttan bi, mooy butéel yi nga xam ne gis nga jeex na parce que kaat yi ñoo ci des. Léegi la ñuy préparé waat pour defar yu jëm suba incha allahu rabbi. Ñiy ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal leen ko ñuy gis jàmm di dégg jàmm. Waaye tamit di wax li nga xam ne moom lañ tàmm di dégg ñu koy wax suñu dëkk bee ñu dëkk, duma ko tàyyi di wax, mooy gase. Ñiy ñaan rek état bi ñu dimbale ñu ci yoon, courant, ndox, comme niñ koy waxee, ñu dimbale ñu ci bu baax. Comme état bu bees lañ ne balaa koor gi courant bi ñëw, ñuy mën a am glace, parce que tamit bu koor gi ñëwee, jigéen ñi ci seen bopp dañuy jaay glace bagu 250 foofu la 300 ci village boo xam ne 5 kilomètres la ak Linguère, loolu jaaduwul. Kon li jaadu mooy war nañoo am courant balaa koor gee ñëw, ndax nit ñi noppalu. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan, di ñaanal nag, di nuyu nag sama xarit bi nga xam ne sama xolowaale bi, sama sëriñ, sama doomu sëriñ bi mooy Mouhamadou Silla, góoru Ndey Xadi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu madame Niass Assou Kambel, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Magat ak Ibrahima Niass, sama xarit yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag sama taawu trondo bi muy Lamine Gueye, moom nga xam ne moom it kenn du moom, borom ñaari galon yi, Séri Mari ak Soxna, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ñaanal ñëpp nag, di leen nuyu yéen tamit, di leen ziar, waaye di nuyu sama rakk Mon Ñas nga xam ne moom it amut sago ci moom, moo ma nekkal ci kër ga, mooy dox yëpp, mooy Mood Ñas, étudiant la, jàng na ba am bagam, moom tamit gars yi war nañoo wax ci moom mu liggéey, mais jàng na ba am bagam, mu ngi góorgóorlu, moom moo fa nekk, mooy Mon Ñas ak Ñas Couture, ñaari Moodu lañ nag. Waaw, Ñas keneen ki tailleur la, day ñaw. Moodu Ñas moom day ñaw ay yére yu rafet di ko jaay foofu ci Linguère, mooy Ñas Couture, moom la tuddee boppam. Ñu koy ñaanal moom tamit atelier bi dem ba doon atelier bu mag mag a mag a mag a mag, ay atelier Ñas Couture dem ba muy ñawal ñoo xam ne ñëpp leen di dégg ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def, waaw.
Sama xarit bi si Maroc moo tudd na?
Mamadou Sila Gueye, moom laa doon nuyu, mooy góoru Ndey Xadi, góoru Ndey Xadi, Mamadou Sila Gueye, moom maa ngi koy nuyu bu baax, mooy doomi imam la, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit.
Aïcha, mi ngi noonu, Mouhamadou Sylla Gueye, góoru Ndey Xadi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar depuis foofu la Maroc. Jërë ngeen jëf.